Demal nga xool sa njaboot nga.
3 semaines ak moins de 60 jours. Dans une semaine ak moins de 60 jours. Ñaar yi wax nañ ko ko. Dañ ko njëkk a wax ne ko dans une semaine da ngay dee, waxal loo gën a bëgg. Waxaat ne waxaat nañ ko ne ko dans 60 jours. Aca déglu leen.
Ak ñoom yëgoog ñoom te nga toog xaar leen. Góor gi dafa jeex tàkk.
Nekkoon na benn femme, nekk na góor gi, nekkaat na femme bi, léegi góor gi ñëwaat na. Déglu leen ko.
Bi ñëw wax ma ko moog rakkam ñuy jooy, rakkam bu jigéen ñuy jooy. Mu ñëwee ñoog frère yi, frère baa ngi wax di jooy ne ma: "Oustaz, kii moo ma boot, kii moo taxaw sama taxawaay yaay." Bi ñu waxee ba pare, ma ne leen de xam naa loo xam ne day. Doom bi ñëw wax ma ko moog rakkam ñuy jooy, rakkam bu jigéen ñuy jooy. Suñu papa nangam.
Ah, sunu papa nangam, jigéen la woon de, mais déglu leen, doom ju jigéen ji léegi moo ñëw di jooy. Te frère la àndaloon de, jigéen a àndoon ak frère yi, léegi paa bee ànd ak doom ju jigéen. Te waxoon na léegi ak sœur yi encore. Fin bi sœur bi lay wax, déglu leen.
Xam naa loo xam ne day. Doom bi ñëw wax ma ko moog rakkam ñuy jooy, rakkam bu jigéen ñuy jooy. Suñu papa nangam nangam. Man leen waa bëgg naa ko gis de. Ñu ne ma mënta ñëw, man ne jéem leen def la tuumu ñëw. Paa bi ñëw, ñu jox ma dossier bi, ma xool. Waa ji ne ma lii de waxuñ ko. Te gars yi dañuy wax ne sam papa daa mooy ne 60 jours mu dee. Ñaar rek.
Dans moins de 60 jours, paa bi la wax de, sam papa la wax. Tey te ndaw sa la waxoon, ndaw see àndoon ak frère am yi ñëw. Léegi yekk na ko paa bi. Léegi nag ci fin bi mu yekkaat ko ndaw si nag encore.
Def leen ko ginnaaw garab yi mu leen di jox, ma jàngal leen ñaan ismullahi al azam. Billahi lazi la ilaha gayru, papam ma ngi ca kër ga toog ba léegi.
Nee na papaam mu nga ca kër ga toog ba léegi.
Ñu def loolu.
Léegi dégg ngeen ko de. Léegi jógee na ca ndaw sa, dem ca paa ba, demaat ca ndaw sa, indi na papa ja. Léegi papa ja wér na, mu ngi ca kër ga toog.
Billahi lazi la ilaha gayru, papam ma ngi ca kër ga toog ba léegi. Wallahi papam ma nga ca kër ga ba léegi.
Waat yi nag.
Ñu def loolu. Man dama toog semaine bee rek passé rek ñu ñëwaat. Wallahi ladi la ilaha gayruhu, xàmmewuma ndaw si. Billahi wallahi.
Léegi papa mu nga kër ga, léegi ndaw si ñëwaat na ba xàmmeetu ko. Léegi xool leen fin bi ni mu koy waxee ne kon bi ko ndaw si présenté wu.
Mais oustaz,
Ne ma cinq xamis ay dàll dafa indi saag yi ñu yore, daf maa yéem. Mu ne ma xàmme nga ma? Ma ne ko xàmme ma. Mu ne man la diw. Ma ne ko ah diw, diw yaa nekk nii. Mu ne ma allahu akbar.
La ba pare yéen gars yi tapoteetu leen de 140 000. Est-ce que duñ tëjaat commentaire yi? Gars yi fàtte nañ tapotage de, te yéen a ngi ci 430 31 personnes léegi. Xool leen Omar Sall.
Xaaral sax ma ñëw Jox wàll benn secret, xaaral ma ñu jox wàll benn secret. Asalaamaaleykum sëriñ Oustaz Ba Ousmane ci ak Diagne.
Mais le problème mooy que ne ñun dañoo xamul kan moo feebar.
Léegi xaaral.
Fu mu toll nii xamuñ Feebar.
Non, Omar a feebar. Omarul Kazzab.
Yéen commentaire yi.
Li moom feebar Omar la.
Voilà. Balaa kii di ñëw, xaaral, kii mu ngi wax lu am solo si Matar 52 nee na: oustaz, nañu leeral ndax États-Unis la wala Europe.
La ilaha
États-Unis ak Europe ban la ci? Ndax Europe ci États-Unis, États-Unis ci Europe la bokkam déet? Non, Omar tellement que Omar Hein?
Ah kon boobu tamit am na ci tamit. La ilaha illallah. Ma ne kon wax na États-Unis, wax Europe tamit encore.
États-Unis ak Europe yëpp la wax. Man nii États-Unis moom, États-Unis dafa xaj ci Europe. Léegi nag.
Man tamit su am naa ci benn bu ma souligné comme xoolal. Benn fen bi États-Unis wax na États-Unis, wax Europe, wax na paa bi, wax ndaw si, wax na tamit ci biir ne paa bi mu njëkk a wax paa bi dafa ne paa bi dañ ne ko yow demal waxtaan ak say njaboot ndax yow li la si dese bareetut.
Une semaine.
Ne tubaab bi loolu lañ ko wax. Xoolal mu ne waat gars yi dañoo ñëw ci moom ne Omar Sall, ah kii de wax dëgg fi Yàlla waxuñu ko waaye daa nar a dem, maanaam dañ ko koy nëbb quoi.
Jërëjëf.
Xoolal ma ñaari wax yooyu.
Jërëjëf. Voilà, merci beaucoup.
La ilaha illallah.
Merci beaucoup. Parce que nee na dañ koy nëbb moom frère yi bi ñu ñëwee dañ koy nëbb paa bi, waxaguñ ko li xew. Te nee na paa bi médecin yi ñoo ko wax ne ko demal nga dénkaane ji, wax loo bëgg a wax. Non, affaire bi tellement que ñoom dof yi, mbote yi topp ci ginnaaw seen xar yooyu ci këlmaani ndaw yooyu duñ jéem a rendre compte ci fen waa ji. Ñi xam nañ kii kiñ topp fenkat la, mais dañ koy topp rek, muy xas sëriñ si ñiy bëgg, muy saaga sëriñ si ñiy bëgg. Léegi nag ma ñamaatal leen fii nii.
Non fii moom Dafay exagéré. Waaw, ñëwal ñëwal, mais fii moom dafay exagéré moom.
Man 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 dafa am lu ma jaaxal moo doon dàq ismulaay ansam te saxal ko tey.
Fen yu baree bare bare la teg
Da koy saxal de moom. Ah, ñaankat la, day ñaan.
Te moom da ko doon dàq ay kii, maa ngi koy seetaan mi wax la mu ne tur yooyu yëpp benn saxut, benn amul si.
Non, Omar vrai manipulateur la boo xam ne trompeur la, te du ma nangu mukk muy tromper sunu frères yi ak sunu sœurs yi ak sunu yaay yi ak ñi nga xam ne jànguñ, ñi toog seen téléphone yi, ñi teg son wu daw yaram yooyu noonu di xunxun yi noonu, ngeen dégg ko foog ne dëgg la ñuy wax te waxuñ dëgg.
Naxaate rek.
Léegi nag déglu leen, déglu leen, dégluwaat leen fii, ma dem ci beneen.
Lool. Barki démb ndeysaan maa ngi nettali gaa yi nag xissa boo xam ne neexul nettali de.
Xissa moom, xissa rek, xissa rek la jàng. Déglu leen ko bii.
Barki démb ndeysaan maa ngi nettali gaa yi nag xissa boo xam ne neexul nettali de. Am benn waay ci benn kër ci këru diine yi, boroom xam-xam la fa. Bu ñuy laaj seen question yi, bokk na ci ñi koy tontu. Xam naa lii ñu wax maam góor moo taxoon mu interpellé ma, woo ma. Bi ma wooyee ñu wax, mu ne ma: yéen lan moo tax ngeen bañ mag ñi? Ma ne ko mag ñan? Mu tuddal ma moom fa mu bokk. Ma ne ko ah, bu dee danga may laaj te bëgg xam te Yàlla tax, sama xol bi Yàlla ko moom, mais bañ moom amu ci. Leen de xam naa ne moom duma ko nangu. Ku def lu diine ji nanguwut moom, mënuma laa teg fi may teg ñeneen ñi. Mu ne ma ah, yow nit ki jaamu Yàlla ba Yàlla gërëm ko nangam nangam. Ma dugg foo xam ni daa coupé saagam.
La illa xola, fin de l'histoire, fin de citation, foofu la yem. Te moom non, moom buy fen da ciy nekk à l'aise. Te nee na kooku ci kilifa diine yi te boroom xam-xam la boo xam ne fa mu bokk dañ koy laaj muy tontu. Léegi mu ngi wane ne kon ndeke këru diine yi amuñ xam-xam, ndax boroom xam-xam bu ñuy laaj ñoom, comme que moo ñàkk xam-xam ba di waxee moom wax bu suufe bi, kon ñooñu jaruñoo topp. Loolu la ci jublu. Façon manipulation bu technique la yore, mais fen yi ñoo ko ci dul bàyyi. Su wàññi woon fen yi, wàññi dose bi rek, mu neex a gëm. Léegi nag dama leen indiwaat tey boobu beneen boroom xam-xam la ci benn këru diine. Ñu dem feneen.
Mbindeef war nañ koo kennal.
Déggal.
Ah, ku am ndey, am baay, am mag, am rakk, nuñ koy kennale? Ndax mun na nekk baatu kennal, kenn waru koo jox mbindeef. Na ko lépp lu nit soxlawoo, soxlawoo na ko. Loolu nag ku am xel yaay xalaat.
Léegi kenn
boo xam ne boo ko tuddee pour bëgg a gën a leeral, dañuy jàpp ne da ngay tooñ.
Kenn.
Tuur, xam nga fa nga koy tuur, foofu nga koy tuur, xam nga ne ku ñuy kennal du tuur loolu. Lekk bi ngay lekk ci sa biir bu yàggee da nga ko tuuri. Kuy tuur lekk googee kenn waru koo kennal ndax mbindeef la. Mbokk yi, nañu xalaat. Am na baat yoo xam ne ku koy wax da ngay tas réew. Am na baat yoo xamante ni nitu Yàlla du ko wax ndax.
Waa léegi fen moom, ndax nitu Yàlla dana ko def? Ndax moom fen moom nee na ba ko waaji wooyee daf ne ko lu tax nga bañ mag ñi? Mu ne ko waaw, ku def lu islam bañ. Mais islam xola dafa bañ fen, te yonent bi wax na ne al muslimu laa yaksib, jullit du fen. Moom mu dëkkee ko rek. Ñi ma gën a yërëm nag mooy jabaram ak doomam yi, yërëm naa leen trop. Léegi dema ci rétro bi beneen.
Sumay doom yi fii am
Voilà, bii laa soxla woon. Léegi nag di xool leen ci doomam yi, jugee na ci paa ba, jugee ca mère ba, jugee ca xale ya, léegi mu ngi ci benn ay doomam. Léegi nag xool leen doom ja, ca doom ja la jëm.
Âge bi ñu mokkalee Quran. Man ci sumay doom yi fii am na ñoo xamante ni âge bi ñu mokkalee Quran ñemew ko ma woon ko, dama dem ba mu paase ma di ko doog a nettali. Pourtant am naa doom boo xamante ne ci 16 mois la mokkal Alquran, 16 weer.
Cheikh, waa ji daa mel ne aaru la de.
16 weer. Teewul maa ngi boole mbiru àddina di footballaale. Footballaale boobu maa ngi nekkoon ci.
Xoolal, te léegi lii li ko ci jublu woon, li ko ci dugal ba mu dugg ci waxi dof yi, Albadri mi Wala alhamdu wa shukur, yéegal, yéegal, yow laa doon tudd sànq ne yow rek yaa mën ci Omar Sall dara. Alhamdu wa shukur, jërëjëf. Tey damaa yàgg sa compte bi, damaa ree ba dama laa mere. Léegi Omar bëggoon a diis mbagg Albadri, tax mu bëgg comme que alxuraan la, te ñoom alxuraan lañu lañ gëm, la ñu woote woo, mais comme ci sufiyanke la jógee rek bañ nañ ko, c'est fini. Ñoom sufiyanke daal la ñuy bañ. Léegi mu bëgg a diis mbagg xale bii nga xam ne moo doon jàng alxuraan yi te du gis, ndeysaan, te muy kéemaan. Mu bëgg a diis mbagg, wane ne moom moo ngi nii ca kaw, moom moo raw loolu, moom sut na loolu, moom toujours il se prend au-dessus de tout le monde. Léegi nag moom mu ne mu daal di enrouler, daal di rataxal lu yàgg, drapé. Léegi nag mu ne doomam ji 16 mois. Waa jéem naa defaraat wax ji, nee na du 16 mois, 16 ans la bëggoon a wax, juum ne 16 mois. Waaye léegi yow moom ba mu waxee 16 mois, lu tax mu teel mu waxaat ko ci olof te juumut, mu ne 16 mois, 16 weer. Kooku juum na te mu wax ko français, wax ko olof. Ëlbatiku jugee foofu noonu ñëwaat ne déedéet, 16 mois la bëggoon a wax. Waaye léegi bu fekkoon ne 16 mois la bëgg a wax, loolu ana kéemaan gi léegi? 16 mois lan moo ciy kéemaan? 16, non, 16 ans laa bëgg a wax. 16 mois, 16 ans lu ciy kéemaan? 16 ans kay boo ko mokkalee alxuraan sax dañ naan da ngaa tardé. 16 ans ku ko mokkale alxuraan da ngaa tardé. 16 ans kooku xanaa moom, xanaa kon weer wu nekk benn aaya lay jàng. 16 ans ku ci mokkal alxuraan xanaa weer wu ne benn aaya ngay jàng. Déglu leen ko fii. Football bi moom xam naa ko, parce que football bi moom la doon def fële Caaroy gii, foofu la doon footballé. Man xam naa ko, mu xam ma bu baax. Caaroy la doon nekk di football, di sol ay kilootam yooyu. Wanoon naa leen photo kilootam boobu, te su ma paree tafal leen ko, mooy bi mu sol caleçon boobu noonu, warta dégradé bu ne booy taxaw foofu nekk grand. Mais dañoo toog ba béjjaaw bëgg a ñëw di ñuy jéem a wan diine, te ñun xam nañ leen. Kilootam bu sew la sol, naa leen ko tegal fii ci laay balaa muy jeex. Kiloot bu ndaw mooy caleçon, watu dégradé bu toll fii ci kaw, sukk téye bal bi nii, sol équipement maillot football. Wax na ko, tegoon naa ko fii, nee naa ko du ko weddi. Photo bi tafoon naa ko fii ci écran bi, dinaa leen ko tafalaat fii. Mu sol caleçon bi nii, te boobu man âge bi ma am nii, moom amoon na bu ko ëpp, moom moo ma magoon boobu. Te fi mu toll nii bàyyi bañ toll fi ñu toll, bëgg a wane ne ñoom ñoo téye diine ji, teg ko dënn quoi. Sunu mag ñi nga xam ne ñoom mosu ñoo tugg ci caaxaan yooyu, football sax, bal sax xamuñ ko woon, nga ñëw di leen diis mbagg. Benn waay nee na ma, benn jigéen bi ma taseeloon, benn jànq, benn góor, benn waxambaane, benn imam, benn ustaas, benn xalifa, benn xalif généraux, benn borom xatu xalif. Moom histoire yi comme kuy joué film indo. Moom est-ce que dëkkut ak ay jinne yii nii? Est-ce que nekkul ay jinne? Oustaz Omar Sall mii, est-ce que dëkkut ak ay jinne yuy créer ay histoire, mu koy gént ñëw di wax? Déglu leen 16 mois yi ñi dem.
Oustaz, 16 mois yi laa bëgg ñu taxaw si, ñu faram fàcc fi tuuti tuuti rek, parce que 16 mois yi, Omar Sall dafa am xale bu doon wax bu ne dafa am xale bu am 7 ans, maam foofu faaw ñu tàmbali ko nga.
Waaw, xale bu am 7 ans doon jiite fële. Waaw kay, yooyu mu ngi fi, yooyu mu ngi fi, day ñëw léegi. Xool aca, xoolal, xool leen fii. Xam nga indo ñoom dañuy enrouler rek. Indo moom ku ne xam na ne créer rek la ñuy def. Da ngay gis kuñ tiire bali fetal sax, indo bi jógee hôpital ba mu tëdd, dindi perfusion yi, sangu, sol yére, jël arme, dugg oto, dawa dawa daw ba fële.
Entraînement.
Macha Allah, entraînement, appui avant, jënd xaal lekk, jënd banaana xolli lekk, desal ci, tëdd nelaw ba bër set, mu dawee foofu nag jël oto ñëw capté bal bi ñu tiire woon depuis ay fan.
Waaw, ay fan.
Xam nga loolu li muy yéeme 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 yéeme, Omar Sall leen gën a yéeme foofu. Omar Sall buñ tëggoon combat moom ak indo yi, indo yi duñ laal 15 15, ñaari dërëmi Mali duñ ko laal. Ñun Yàlla moo ñu nattoo, yonent bi jamonoom amoon na Masaylimatul Kazzab, ñun suñ jamono am Omarul Kazzab. Léegi nag man luñ def Yàlla ba Yàlla nattooñu Omarul Kazzab, man moom laa mënta comprendre ba léegi. Depuis histoire de l'humanité, Kenn mës a gis album laa yor ci Omar Sall. Tey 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 rek dajale naa ci live bi nii, sama téléphone bi, dajale naa fi 110 vidéo yoo xam ne ay benn waay la ak ay benn fenkat. Léegi nag xaaral ma tegal leen beneen bi, mooy ci 16 mois yi en attendant.
Ci sumay doom yi fii am na ñoo xamante ni.
Gars yi, dee leen tapoter, dee leen tapoter écran bi ma nekk man, dee leen tapoter, parce que tey tapoter wu leen, parce que tey ree jeeg commenté yi moo tax tey kenn tapoter wu.
Si wàllum tappale boobu laa ñëw. Si wàllum tappale boobu si laa ñëw, si wàllum tappale boobu si laa ñëw.
Tapoter leen wala ma tëj commentaire yi. 460 personnes ñoo fi nekk, 460 personnes.
Gars yi bëgg nañoo tapoter de.
Boo leen demee Play Store, xaaral.
Bëgg nañoo tapoter, mais ree yi wuy ma.
Boo leen demee Play Store
Gars yi bëgg nañoo tapoter.
Léegi xaaral ma yombalal leen ko.
Affaire yi Mais oui, bisimilah.
Léegi xaaral ma yombalal leen ko. Léegi xam nga tappale dafa xaw a metti. Léegi yéen may dégg, bu fekkee yéen may dégg, boo leen demee Play Store ngeen bind clip automatique. Boo leen ko bindee ak photo bi maa ngi koy taf nii sama écran bi après. Léegi boo leen ko liyee da ngeen koy téléchargé. Boo leen ko téléchargé nag, après da ngeen ñëw bës plus bi mu indi leen un, ngeen bës vidéo. Boo leen bësee rek dafay tapate boppam automatiquement. Ngay commentaire te doon see commentaire lépp.
Ah, macha Allah. Et gars yi, def leen ko, nu mu tudd?
Waaw, clip automatique naa da ngay def CLIC automatique.
Ah, clic Automatique.
Automatique.
Téléchargé leen mu gaaw.
Waaw, léegi xam taf photo bi, ñu gën koo xàmmee, ñu xam photo bi, ma taf ko.
Clic automatique lay doon.
Doo bàyyi beneen, est-ce que du yéex ci téléchargement beeg yooyu? Mais tapoter leen rek comme ni ngeen doon def manuellement.
Tapoté waale leen, am ñu ko téléchargé waale en attendant. Léegi nag Omarul Kazab ba business.
Sumay doom yi fii am.
Ba business.
Yow Oustaz, waaw, maa ngi lay dégg.
Yow xanaa jommi nga nag.
Jommi jomet kay Oustaz, jomet.
Te xoolal album bi ak a bëri. Gars yi, indil na leen clic automatique baa ngi noonu, ñu doog a continuer.
Ok.
Xam naa ne tey moom la macha Allah, turandoo, jërëjëf waay, macha Allah, macha Allah. Aca gars yi, tapote, tapote ñi mën a continuer, tapote ñi mën a continuer. Gars yi, tapote ñi mën a continuer, ñi tapote, ñi tapote. Ah, ki bind noonu ne Alpha baa ngi ñëw, woo leen ko, ne ko mu ñëw, ñu ngi koy xaar, ne ko mu gaaw kay, bu fekkee wax nga dëgg. Waaye ñoom comme fen rek la ñuy def. Léegi après kon ñu continuer ba tey ci Omarul Kazab ci 16 mois bi. Tapote leen te partager te télécharger application bi mu leen wax. Ñu continuer ci Omarul Kazab. Te dofuñ de, ñi ngi may seetaan de, dofuñ jinne jàpp leen ko. Ñi ngi ci live bi di seetaan ak seeni faux compte. Ndax bu may live ñoom ils sont obligés, force dinañ ñëw déglu ko, force nag, force dinañ déglu de. Du leen neex de, duñ déglu leen naqari te dinañ ko déglu par force, parce que dañoo bañ kumpa te mën a fen yàkkamtee nettali.
Loolu mun na sax ñàkk. Président Diomaye Faye rek bu doon am noonam bu doon wax sax dina ko déglu.
Waaw.
Wala dina am ñu ko déglu ñëw woon ko sax. Ñàkk.
Léegi nag
ñu xool yow fan nga taxaw ak ñoom.
Acca, moo tax léegi xaaral ma ñëwaat ci Omarul Kazab ba tey.
Boo ñu mën, waaw, boo ñu mën a mayaat tamit cancer bi tamit, ndax dafa kii quoi, dafa lëj cancer boobu noonu. Après nga mayaat ñu ko, incha Allah.
Mooy bi mu doon wax noonu ne waa ji ak paa beeg mère bi. Waaw, mooy paa beeg mère beeg.
Dafa, waaw, mooy paa ak mère bi dafa, c'est-à-dire fen yi mu ci dajale moo
dafa baax na, waaye Omar Sall lépp la.
Xaaral ma indiwaat ko, xaaral ma indiwaat ko, doo dem ci 16 mois.
Dafa jar, voilà, très bien.
Te yéen nag dee leen bàyyi xel.
Gën ko kii lépp.
Yéen ñiy déglu, dee leen bàyyi xel ci fin vidéo bi. Ku ci nekk danaa la laaj ban vidéo moo ci sa spécial, ban fen la gën a yéem ci àddina. Nga wax ma ci ban la ci vidéo yi ñu jot a dugal yépp, parce que lii mën nañoo def tey 10 live te vidéo yi ma yor du jeex. Léegi nag xool leen, xaaral ma delluwaat ci waaja ka feebar waa ko.
Benn jigéen boo xam ni.
Commencement bi benn jigéen la, commencement bi benn jigéen la, parce que lii bu masala jotee, ñoom ñi wax ne dalil téere yi, bu leen sonal kenn, bàyyi leen maak ñoom rek ci téere yi xam-xam moo fët leen bañ nooy indi waatal leen. Suñ demee ba ñoom amuñ xam-xam, indi wuñ dalil, indi wuñ téere, ñi defee ko comme nii, indi leen seeni fen, nit ñi ree ba sonn, ñu noos. Aca déglu leen.
Benn jigéen boo xam ni wallahi am na ñeenti doom, jóge États-Unis.
États-Unis.
Bi mu jógee États-Unis
dina ñëw Europe.
Ay.
Frère am ñu ngi fi, mu ànd ak ay frère am ñu ñëw.
Frère.
Yàlla dafa dogal mu doon faju ci man. Ci kaw mimbar laa taxaw. Lii may wax ne dina am ku ko dégg. Te li may wax xam naa ne dana ko déglu, ndax day déglu suma xutba yëpp. Papaam dafa amee cancer troisième degré. Ñu delloosi ko, Europe la nekkoon.
Europe.
Bi ñu ñëwee.
États-Unis, Europe.
Mënu ko, bu lay xool da ngay wëññi yax yi.
Booboo may rey, nee na dafa jeex a jeex ba kanam gi bu lay xool da ngay wàññi yax yi, da nga koy mën a compter. Da ngay mën a compter yaxam yi, yaxam yi. Koo kay li waa ji wax rek, squelette moo ñëwoon taxaw ci kanamam xanaa. Squelette, xam ngeen squelette? Squelette, xaaral ma woon leen squelette. Xaaral ma woon leen lan mooy squelette pour ñu ko xamul, am na ñu ko xam, xaaral ma woon leen ko. Squelette ngeen xam, ngeen gis squelette.
Freedom.
Xoola, xool leen, lii mooy squelette lii. Omarul Kazzab dafa mel ni lii moo taxawoon ci kanamam lii ba nga mën a compter yax yi lii. Nit kuñ mën a compter ay yaxam. Lii mooy squelette. Waa léegi Omarul Kazzab moom naka la mën a compter ay yax nit? Léegi nag ñi demaat ba tey yax yi ñu compter.
Lii may wax ne dina am ku ko dégg. Te li may wax xam naa ne dana ko déglu, ndax day déglu suma xutba yëpp. Papaam dafa amee cancer troisième degré.
Papaam jugee na ci ndaw sa, ndaw sa la woon de, benn jigéen commencement bi. Léegi papa ji la wàcc si fii.
Nekkoon. Bi mu ñëwee toog sax mënu ko, bu lay xool da ngay wëññi yax yi. Mu nekk amee cancer hépatique, nga xamante ni jël na trois quarts poumon bi, jël na ko. Ba Xool xool.
Poumon. Léegi hépatite, hépatite, hépatite lu mu joteeg ay poumon? Hépatite ak poumon, cancer ak poumon, moom doo xam sax hépatite.
Ma ne boobu de seetlu ma ko woon.
Hépatite ba pare te moom nee na poumon yi, ba pare waxaat cancer ne poumon yi, cancer ak poumon, hépatite ak poumon.
Asalaamaaleykum yaa Oustaz.
Xaaral, xaaral, may ñu tuuti. Waaleykum salaam, may ñu tuuti ma ñëw, may vidéo bi rek.
Aja, bisimilah, bisimilah.
Léegi yow, wallaay macha Allah, Mamadou Seck nee na looloo ko jaaxal, mais looloo ma jaaxal. Yow cancer ak poumon, waxaat hépatite ak poumon, luñ bokk? Ba pare nag nee na dafa jeex ba kanam gi yaa ngi wàññi yax yi. Léegi nañ dem.
Mu nekk amee cancer hépatique.
Cancer hépatique.
Jël na trois quarts poumon bi.
Cancer hépatite, ñaar feebar yépp, cancer bu tudd hépatite encore, cancer hépatite. Médecin yi kii leen ma foofu léegi acca.
Cancer hépatique nga xamante ni jël na trois quarts poumon bi.
Poumon.
Jël na ko ba tubaab yi xool xool ne ko boo amee loo gën a bëgg def ko, boo amee looy dénkaane def ko.
Waa léegi fii nee na, déglu leen baax de, tubaab yi ñoo ko wax, wax nañ ko moom. Xam nga maire bi moom fàtte na ko. Gis nga ko, Cheikhouna Bamba nee na je suis docteur mais il ment. Docteur la, nee na li waa ji wax ni day fen, te docteur mu ngi nii. Léegi yow mu ne xoola, gis nga kii tamit beneen médecin mu ngi nii, nee na la phrase "le cancer hépatique prend les trois quarts du poumon" est fausse sur le plan médical et anatomique. Day fen. Léegi moom nee na, xam nga bàyyi na ndaw sax, wax na ne benn jigéen moo jógee États-Unis ñëw ànd ak ay frère am. Léegi soppi na wax ba enroulé na ko ne paa bi moo feebar, te nee na paa bi médecin yi ñoo ko wax ne ko demal nga, yaa ngi ci phase trois quarts xaw ma, demal nga wax li nga bëgg a wax. Te ëlbate ko ci fin bi, nee na doom yi bi ñëwee dañ ne ko lii dal paa bi waxuguñ ko yëgu ko. Ñun dañ leen koy décortiquer benn par benn, déglu leen ko foofu noonu encore mu continuer.
Nga xamante ni jël na trois quarts poumon bi, jël na ko ba tubaab yi xool xool ne ko boo amee loo gën a bëgg def ko, boo amee looy dénkaane def ko. Fa lañ ci yem. Europe la nekkoon, ñu ne ko dans moins de 60 jours da ngay dee, demal nga xool sa njaboot, nga waxtaan ak ñoom, yëgoog ñoom te nga toog xaar leen. Góor gi dafa jeex tàkk. Doom bi ñëw wax ma ko, moog rakkam ñuy jooy, rakkam bu jigéen ñuy jooy. Ñu ñëwee ñoog frère yi, frère baa ngi wax di jooy ne ma oustaz kii moo ma boot.
Kii moo taxaw sama taxawaay yaay. Bi ñu waxee ba pare, ma ne leen de xam naa loo xam ne day. Doom bi ñëw wax ma ko, moog rakkam ñuy jooy, rakkam bu jigéen ñuy jooy, suñu papa nangam nangam.
Aha, wax na sunu papa, doom bu rakkam yu jigéen ñëw nañ ak sunu papa, te pourtant benn sœur la waxoon, benn jigéen ak ay frère am. Ëlbate ko ne paa bi ak ay rakkam, ëlbate ko ne paa bi ak doomam ju jigéen. Léegi déglu leen.
Ko gis de, ñu ne ma mënta ñëw, ma ne jéem leen def la tuumu ñëw. Paa bi ñëw, ñu jox ma dossier bi, ma xool. Waa ji ne ma lii de waxuñ ko te gars yi dañuy wax ne sam papa daa mooy ne 60 jours mu dee. Ñaar rek laa leen di wax, def leen ko ginnaaw garab yi.
Te fin bi benn jigéen la, jigéen bee wéraat, jigéen ba ca commencement ba film indo ba ñëwaat na ci fin bi, remplacé waat paa bi. Paa bi dem na ba pare, te paa bi dina wér de, paa bi dina wér ban ne paa baa nga ca kër ga toog. Ëlbate ko fin bi mu ne ndaw sa mujj na wér ba ñëw indil ko ay yére.
Ma jàngal leen ñaan ismullahi al azam.
Dégg ngeen.
Billahi lazi la ilaha gayru, papam ma nga ci kër ga toog ba léegi. Wallahi papam ma nga ci kër ga ba léegi. Ñu def loolu. Man dama toog semaine bee rek passé rek ñu ñëwaat. Wallahi ladi la ilaha gayruhu, xàmmewu ma ndaw si. Billahi wallahi.
Xàmme ma ndaw si.
Ndaw si li ma indil, indil na ma cinq xamis, ay dàll, dafa indi saak yi ñu yore, daf maa yéem. Ñoo ne ma xàmme nga ma? Ma ne ko xàmme ma. Mu ne man la diw. Ma ne ko ah diw, diw yaa nekk nii. Mu ne ma allahu akbar.
Allahu akbar kay, allahu akbar kay, laa ilaha illallah. Di koy sàbbal Yàlla dëgg dëgg dëgg, tudd Yàlla, jéggalu ko ci lii ñuy dégg ñun. Ndax moom benn góor la woon, góor gi nekk na benn mère la woon, mère bi nekk na benn paa, paa bi nekk na benn jigéen bu ànd ak ay frère am, frère bi mujj na nekk ànd ak sœuram, paa bi mujj na wér nekk kër ga, ndaw si wér na indil ko ki. Kan moo feebar ci ñoom ñett? Paa bi moo feebar wala mère bi wala ndaw si wala Omar Sall? Kan moo ci feebar ñoom? Mais ki feebar noonu du gaaw a wér parce que xamuñ ko feebar. Mais moom mi recevoir noonu moo gën a feebar ñëpp. Te moom benn histoire wax naa leen ko, Omarul Kazab mooy jël benn histoire nettali ko, jox ko 100 nit, ku ci nekk mu nettali la histoire bi te doo bokk ak sa morom. Ñi demaat ci vidéo doom ji, doom ji mokkal Alxuraan 16 mois ba business nga doog a ñëw.
Ci sumay doom yi fii am na ñoo xamante ni âge bi ñu mokkalee Quran ñemew ko ma woon ko, dama dem ba mu paase mu di ko doog a nettali. Pourtant am naa doom boo xamante ne ci 16 mois la mokkal Alquran, 16 weer.
Cheikh, waa ji daa mel ne enroulé de.
16 weer.
Kii waxuma la enroulé, waaye day reprise, reprise lay def. Laa ilaha illallah. Moom enroulé wu de, kii day reprise, day reprise, parce que moom bi mu koy léegi continuer leen.
Teewul maa ngi boole mbiru àddina di footballaale. Footballaale boobu maa ngi nekkoon ci école Jaraaf doon footballaale.
Loolu kay maa ci xam dara, école Jaraaf ba muy football, loolu kay maa ci xam dara, ndax yam doon sol mayoom yi maa ngi ko yore, photoom yooyu maa ngi ko yore, dinaa ko teg fii léegi. Mu ngi sol benn caleçon ak mayoom, mayoon yi ñuy footballé, kilo di sax solut bu gudd, ñëpp a ko gën a guddle tubéy, mu sol bu gàtt bu taq ci kiwis yi ba pare watu dégradé am, sëqal karaw gi, watu ko dégradé bu ne coll ci kaw. Te boobu âge bi ma am mooma mag, moom dem na ba waaj a béjjaaw doo ko commencé. Après ngeen fàttali ma su ma paree vidéo yi ma tafal leen photo bi ngeen xool. Te wax naa ko wax, mës naa leen ko wax, nee naa ko bis bu may ku ma ci jóg ci yow. Ah, macha Allah, ba jàmm, jërëjëf. Nee naa leen ku ma ci jóg ci yow ba bàyyi la, képp ku ngeen gis ne jël naa ko ba bàyyee ko ba moo ko bu ma paree ci moom, balaa ngeen koy gisati ci écran yi dana yàgg. Léegi nag xool leen ko, mu ne âge bi.
4 at la am.
ورقة صفراء لأرتور فيدال.
Hatta seen daara yi yore xale yi mokkal, mag ñi dañ doon nëbb loolu, dañ ko doon nëbb. Am na xale âge bu muy toll bu mokkalee dañ koy nëbb, mais léegi da ngay tourné, xale bi 4 at la am, mokkal na Alxuraan, wër TikTok bi fu ne nga yuuxu turu doomi jàmbur ji, fu ne ñu tudd ko. Mais loolu nañ leen koy moytu.
Dafa am loo xam nga, am na âge boo xam ne bu borom mokkalee du yéeme, kooku amul problème. Xale bi am na 7 ans, am na 8 ans, mokkal na, garaaw. Mais nga gis léeg-léeg Yàlla indi keemaan boo xam ne xale bi 5 ans la toll, mais kooku yow mi papaam, yow mi yaayam, préserve ko, bañal bu ko kenn wane ci TikTok bi, bu ko kenn yelwaane, bu ko kenn siiwal, parce que nit ñi seeni bët baaxul, seen làmmiñ baaxul. Bu ñu commencé yéemu sii, xoolal xale bi nangam, loolu dañu koy nëbb.
Mais lu baax luñ ciy nëbbu? Lu baax kay dañ koy def, wane ko, ñëpp mën a encourager alxuraan, mën a encourager ñiy jàng. Tey ñi bañoon alxuraan ba Albadri defee lii, ñëpp a dem ba foofu dafa fees. Lan moo tax moom doomam tëriwut? Te pourtant mu ngi wax ne loolu day yéeme, mais Cheikhou Tidiane balaa juróom-ñaari atam mokkal na alxuraan ci Ahmad Tidiane Chérif. Kon nag xam ne duñ seen morom. Léegi yow mu ne lii dañ koy nëbbu, xam nga kon bu demee ba ëlbate ko naan 16 ans la bëggoon a wax, kon fen yi ñëw na, parce que bu dee 16 ans la, loolu luñ ciy nëbbu? Ana kéemaan gi? 16 ans kay ku ko mokkal alxuraan da ngaa tardé. 16 ans ku ko mokkal alxuraan dañ laa war a caw ba ngay bëgg a dee. 16 ans. Léegi yow nga ne 16 ans nga bëggoon a wax, léegi bëggoon ngaa boroxal sa wax far Yàlla toroxal la. Mais iñaan gi mu iñaanee sufiyanke yi, mu jéem a xol bi mënu ko muñ ba mu wax ko, ëlbateku ñëw bëgg a yëkkati boppam far Yàlla toroxal ko. Dafa iñaan, ñoom ñëpp a noonu lañ mel, ñoom ñëpp a iñaan. Léegi déglu leen mu continuer.
Loolu dañ koy nëbb de. Ku yeewu nag na nga xam lu mel noonu, parce que cat baaxul.
Yow kay la cat di jàpp, yow kay la cat di jàpp, parce que sa fen yi ñëpp jot nañ ci, ñëpp jot nañ ci fen yi. Yow mii la cat di jàpp nag. Ah, cat kay moom mii la nar a jàpp, moom mii kay moom la cat di jàpp. Ndax lii, ah, mu ne oustaz sama baay amaan na problème. Ah bon, amaan na problème mu suuf. Moom ci problème mu titre foncier rek ñoom dañoo am sens, parce que ñoom seen dossier mooy seen ponkal yi laa wax de, ñaari ponkal yi leen yilif ñoom ci Sénégal te ñëpp xam leen. Seeni dossier dafa nekk ci samay loxo, mais dafa am yoo xam ne dama koy seet bu doon sama bopp du ma ko génnee. Mais ndeke ay tappalekat kese kese, tappale ci wàllu suuf, jaay suufu jàmbur, jël benn parcelle jaay ko cinq personnes, ay yoon di leen topp. Ak maa ci xam ñoom ñëpp. Te ñaari ponkal yi leen yilif, kenn ki moom ñaari jabar yi am, kenn ki dafa am ak moom doom te amu ko ci sëy. Moo tax affaire yi doomu njaalo du ñemewu cee ngaa sax. Te ñu ngi ko gëm a gëm a gëm a gëm, buñ toggee di raam di, ah, di raam nii di ñii di kii ñii, subhanallah allah, di ñoddi di ñoddi seen sikkim yooyu di man nii lu may bañ a tudd. Te seen unk yi nag ñoo gën a garaaw. Seen unk yi mooy ñi ñu tuddee uxtu yi, seen jigéen ñi muuru unk yi, unk yu ñuul yi. Seen unk yi ñoom dañuy muur ca kaw, muri ci suuf, fo rek la ñuy def ci seen àddina. Te nag Yàlla moo def bu ngeen indee masala ma fët leen, su ngeen indee téere yi ma fët leen ci, su ngeen ñëwee fii ma génne leen seen li ngeen def. Te man xamalu leen ma dara, ndax man sama àddina yépp ci jàng laa ko def. Musuma dem soirée, musuma dem baal. Moom kay moom samay soppe moom am ngeen jàmm, parce que man dara nag buñ ma xamaloon dara rek yàqu naa man. Te am na yu ma leen xamal lu ma leen waxut, lu ma leen waxut man. Léegi nañ dem ci beneen bi.
Waxuñu nag ngay takk.
Ñi dem ci xola, wallaay sëñ Xaadim maa ko yàkkam ni nga wax ma bana banati la encore. Xola ëlbateku, xaaral ñi dem ci ñoom seen contradiction yi. Déglu leen seen contradiction yi, ñaar ñi, Omar Sall ak Khalil Lo. Déglu leen ñaar ñi.
Sangu déedéet. Borom bi ni ma koy waxee, bu la joxee garab gi da cee boole mode d'emploi bi. Xul la la wax, xul waxal, xul waxal a'uuzu bi rabbil falaq. Xul ji mooy mode d'emploi bi. Nga xam ne nag docteur bi bu la joxee garab gi ay comprimé ne la naanal, yow nga dem boo ko seeyalee sangoo ko pommade bi.
Wutal ndox, ndox moomu jàng ci faatihatul kitaab juróom-ñaari yoon.
Mu ngay joxe garab.
Soo paree Nga jàng juróomi aaya yu jiitu ci suuratul Baqara, muy alif lam mim ba muflixuun, nga jàng ko.
cangat.
Juróomi aaya.
Ayatal kursi yi.
Juróomi aaya la wax foofu, juróomi aaya la wax yi nekk ci suratul Baqara. Alif lam mim zalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila. Déedéet, du juróomi aaya de, ba ca muflihun. Déglu ko, dégluwaat leen ko. Ñi seen alxuraan ji fan lañ ko jëlee? Ulaayika ala hudan min rabbihim wa ulaayika humul muflihun. Léegi déglu leen foofu.
Ne la naanal, yow nga dem boo ko seeyalee sa ngoo ko pommade bi.
Wutal ndox, ndox moomu jàng ci fatihatul kitaab juróom ñaari yoon. Soo paree nga jàng juróomi aaya yu jiitu ci suuratul Baqara, muy alif lam mim ba muflixuun.
Alif lam mim ba muflihun du juróomi aaya, du juróomi aaya. Bu fekkente ne cangat gi muy joxe moom, cangat gi moom ku ko jëfandikoo yi du baax. Moom léegi mu ngay joxe ay cangat te ñoom ñoo waxoon ne ñun ay njabarkat lañ, ndax alxuraan duñ ko sangoo, duñ ko raayoo, duñ ko diwoo. Day waar rek, li yunzira man kaana hayyan lay def, day waar ñiy dund, mais du jëriñ dara. Amut sangoo, amut raayoo, amut naan. Alxuraan pour jàng la. Léegi nag comme que daaw ba doxatut te ñu financement yi ñëwatut, mu ngay jaay ndox. Léegi day ñaan. Déglu leen. Léegi nag kee mu ngi wax ne mbokkam mële mu ngi wax fële ne, mu ngi wax fële ne alxuraan ji duñ ko sangoo. Moom mu ngi wax fii ne alxuraan ji dañ ciy sangoo. Léegi ñoom ñaar ñii kan lañ ci war a topp ci ñoom? Te ñoom nee na ñoo bokk.
La joxe garab gi ay comprimé ne la naanal, yow nga dem boo ko seeyalee sa ngoo ko pommade bi.
Wutal ndox, ndox moomu jàng ci fatihatul kitaab juróom ñaari yoon. Soo paree nga jàng juróomi aaya yu jiitu ci suuratul Baqara, muy alif lam mim ba muflixuun, nga jàng ko. Jàng ayatal kursi ñetti yoon, jàng falaqi naafi bu nekk ñetti yoon. Boo ko jàngee.
Xanaa du ne ma nga sangu ko de, xanaa du ne sangoo de, moom ñemewut lool de moom, parce que ñoom loolu la ñuy bañ. Nee nañ alxuraan ji boo koy sangoo di ci dëgg nangam ak nangam, taxaw fii wax fi nii nangam nangam, wax fi mbër yi lu ne. Xanaa déedéet kay, déedéet.
Ndox moomu nga di ci naan, di ko sangoo ci bërëb bu amut sobe.
Waa léegi lii lu ko wutaleeg njabar?
Ñuy sangoo de.
Di ko sangoo ci Jàng falaqi naafi bu nekk ñetti yoon.
Déggal.
Boo ko jàngee, ndox moomu nga di ci naan, di ko sangoo ci bërëb bu amut sobe.
Waxul ñuy sangoo de.
Di ko sangoo ci bërëb bu amut sobe.
Waxul ñuy sangoo de.
Di ko sangoo ci bërëb bu amut sobe. Loolu day Boroom xam-xam yi alayhim rahmatullah ci salafu saalix, ñoom day yaxal nañu ni lii baax na ci ku ñu njabar.
Oustaz, réer am na de.
Ah, kon gëm nañ tamit ne njabar am na. Ñoom neewoon nañ lépp ci Yàlla lay jógee, kenn mënta lor kenn, kenn du def kenn lenn. Léegi kon njabar am na, dina dal, dina nangu ba ñuy ut lu ñuy lu ma ñëwaat fii.
Xam na benn atelier bu ma dugg démb.
Dem na ci atelier ba pour julli ci tailleur ba. Jugee na ci jeeg ja, jànq ja, njegamaar ga, dem na ci atelier tailleur ba. Déglu leen saa waay.
Xam na benn atelier bu ma dugg démb, bëgguma ko index. Ñetti boy yi ma fekk ci biir may dugg di julli, ma ñëw bëgg a julli, ñu jël après ma basang solo, ma ñëw dugg na gars yi: "Ah, yéen de mel nañ seen fii, xanaa fii waa fii yéen du ngeen julli?" Booy la: "Non, ça non, ñun fii amul julli ah."
Amul julli.
Fii amul julli. Wallahi fu ma lal basang bu ndaw pour julli aw ko. Mel ni ma ne: "Mais yéen lii lu tax?" Ñu ne: "Non, ñun nangam nangam." Ah, ma julli, ma jullee ba pare, ñoom ñaar ñoo sukk sama kanam: "Oustaz, ñaanal ni Yàlla affaire yi dox." Ma ne ko: "Ah, ñaan Yàlla affaire yi dox, yéen ngeen ni du ngeen julli, yéen ngeen ni lan mooy julli yéen? Mais non, non, guerrier ngeen de, ma di leen seen ak guerrier. Non oustaz, bu ko gisee noonu xam naa ma déet, mais ngeen du ngeen julli fii, fu ma lal basang aw ma ko."
Ndax yéen ñi fi nekk, ça veut dire kon yéen du ngeen julli. Léegi ngeen bëgg ni ñaan Yàlla.
Waa léegi toujours dafay jouer affaire le héros, affaire yi jàmbaar, affaire yi ponkal, te du wax dëgg. Loolu rek ma ci met, parce que nee na dafa dugg benn atelier tailleur. Léegi mu ñëw ne leen dañoo bëgg a julli. Amoo yéen xanaa julliwu leen? Ñu ne ko hii oustaz, ñun kay ñun nangam lañ. Mu ngi bëgg a wane ne kon dafa am ñu ko bëgg a wax, mu ngi bëgg a gaaruwaale ne Baay Faal kon la bëgg a wax ne ñu nangam. Léegi après mu ne moom mu julli. Bi mu jullee ba pare, gars yi ñëw sukk ci kanamam ne ko ñaanal ñu ndax affaire yi dox. Mu ne ñaan duma leen ñaanal mu dox, parce que yéen du ngeen julli, ne ngeen du ngeen julli, duñ ñaan dara. Te moom moo gën a tàppet boo ne ko xaamu naaw ëlbateku di jaay affaire de la héros. Léegi nag déglu leen.
Saalum.
Des dem na Saalum.
Du ma tudd.
Bii nag moom ngeen ree ba tëdd ci suuf. Dem na Saalum, sama ko sama dëkk. Bii moom duma ko ci may ñaari dërëm, sama dëkk la wax. Dem na Saalum, jugee na ci jànq jaag jeeg ja, mu ngay dem Saalum. Déglu li mu yóbbu Saalum, li mu fa jëlee.
Saalum, du ma tudd dëkk bi, su ma ko waxee ñu bari xam nañ ko. Benn sëñ daara bu fa nekkoon dafa génn àdduna. Bi mu génnee àdduna, ñu dem di ko yóbbu ci armeel yi. Jaar naa ci moom, jàngal na ma Durayd. Ma yëg ni gaañu ne, ma jóge fa ma nekkoon ñëw ci. Ñuy xaar benn kilifa, comme kilifa la ci ñoom, ñu ne nañ ko xaar, ñu xaar ko ba tim.
Waaw, moom du kilifaam moom. Nee na kooku jàngal na ko bu réy ba pare. Nee na ki seen kilifa la ci ñoom, mais lu tax moom nekkul ci kilifaam te mu jàngal ko? Nee na beneen fene ngi noonu encore boo xam ne juum na sax wax dëgg. Benn benn, wallaay wax nga dëgg Fallou Bey, benn benn la ñuy décortiquer. Nee na kenn ku gaañu, kilifa gu ko jàngaloon gaañu na, mu dem fa, am ci kenn koo xam ne ñoom it kilifa la woon ci ñoom, ki gaañu kilifa la woon ci ñoom. Déglu leen foofu noonu contradiction bi.
Ma yëg ni gaañu ne, moo jóge fa ma nekkoon ñëw ci. Ñuy xaar benn kilifa.
Déglu rek.
Comme kilifa la ci ñoom, ñu ne nañ ko xaar, ñu xaar ko ba timis di jot, mu doog a ñëw. Kilifa ba ñëwul, mu am ku mu yabal, doom la ci moom, mooy taawam. Bi ñu ñëwee ba suul ko ba pare, war a ñaan.
Borom commentaire bi rey na ma. Pap Bey nee na dof yi, wallaay wax nga dëgg, dof yee toog nii de, ñu ngi nii toog nii de. Xoolal, ay dof ñoo toog nii, xamuñ dara dara, te gëm nañ ko nag. Te xoolal, gëm nañ li ñuy wax de. Ñii muy wax ni ñoo raw bébé, ñii ay muumin lañ, xamuñ dara. Xoolal.
Koy ni waaye taxaw leen ñu ñaan. Sëñ bi déedéet, def nii loxoom, déedéet, ñëw jonkan.
Déggal.
Billahi lazi la ilaha gayru, ci minbar laa taxaw, li ma lay nettali nii. Ñëw jonkan jàkkaarloog bàmmeel bi.
Yow kay ci ay fen nga taxaw. Mu naan ci min bari, yow kay ci ay fen nga taxaw. Déglu leen de, lan lay wax nii, dana fa jouer affaire yi héros de.
Ñaan koy ni waaye taxaw leen ñu ñaan. Sëñ bi déedéet, def nii loxoom, déedéet, ñëw jonkan. Billahi lazi la ilaha gayru, ci minbar laa taxaw, li ma lay nettali nii. Ñëw jonkan jàkkaarloog bàmmeel bi, ne sama maam diw, jëlee ko Maawaa yóbbu ko Firdawsi. Ñun ñëpp a ngi taxaw di xool. Déedéet, jëlee ko Maawaa yóbbul Firdawsi, yóbbul, déedéet, yóbbul Firdawsi. Billahi lazi la ilaha gayru.
La ilaha illallah.
Gars yi ne est-ce que yóbbu na ko Firdawsi? Suñu benn paa jóg ne nit ñi ñëw leen ñu dem, comme léegi àjjana diwoo ko moom mi du ko joxe. Mu ne sëmm di ko xool, ñun ñëpp ñu génn dem ba ko.
La ilaha illallah. Bii mooy laas. Nee na sëriñ bi ne ko jëlee sama maam yow diw, sama maam diw, jëlee leen ko fi yóbbu ko janatul maxwa firdawsi, aljana yu tijjeegul, fu ñu koy jëlee, fu ñu koy yóbbu? Laa il xaaral foofu, mënuma koo muñ. Déglu leen.
Jonkan jàkkaarloog bàmmeel leen ñu ñaan. Sëñ bi déedéet, def nii loxoom, déedéet, ñëw jonkan. Billahi lazi la ilaha gayru, ci minbar laa taxaw, li ma lay nettali nii. Ñëw jonkan jàkkaarloog bàmmeel bi, ne sama maam diw, jëlee ko Maawaa yóbbu ko Firdawsi. Ñun ñëpp a ngi taxaw di xool. Déedéet, jëlee ko Maawaa yóbbul Firdawsi, yóbbul, déedéet, yóbbul Firdawsi. Billahi lazi la ilaha gayru.
Gars yi ne est-ce que yóbbu na ko Firdawsi? Suñu benn paa jóg ni nit ñi ñëw leen ñu dem, comme léegi àjjana diwoo ko moom mi du ko joxe. Mu ne sëmm di ko xool, ñun ñëpp ñu génn dem ba ko.
Waa léegi lii moom.
Man li ma jaaxal.
Enroulé.
Li ma jaaxal, paa bi kan la doon waxal? Yàlla la doon waxal wala malaaka yi la doon waxal pour ñu déporter ko yóbbu ko fi?
Nee na maamam la doon wax de. Man nii maamam moo moom bàmmeel bi. Nee na maamam dafa ñëw ne ko maam diw, sama maam diw, jëlee leen ko fii yóbbu ko Firdawsi. Xool leen, dégluwaat leen foofu. Foofu mënu leen ko mënu. Waxoon naa leen bii mooy laas. Xaaral ma commencé waat ko à zéro.
Saalum, du ma tudd dëkk bi, su ma ko waxee ñu bari xam nañ ko. Benn sëñ daara bu fa nekkoon dafa génn àdduna. Bi mu génne àdduna, ñu dem di ko yóbbu ci armeel yi. Jaar naa ci moom, jàngal na ma Durayd, ma yëg ni gaar.
Tapote leen, tapote leen.
Ñëw ci ñuy xaar benn kilifa, comme kilifa la ci ñoom, ñu ne nañ ko xaar. Ñu xaar ko ba timis di jot, mu doog a ñëw. Kilifa ba ñëwul.
Xool xar yi.
Am ku mu yabal doom.
Xool leen gétt xar yi, xool leen gétt xar yi, xoolaale leen gétt xar yi ñu wane ci suuf rek. Xool leen xar yi rek.
Nañ ko xaar, ñu xaar ko ba timis di jot, mu doog a ñëw. Kilifa ba ñëwul, mu am ku mu yabal, doom la ci moom, mooy taawam. Bi ñu ñëwee ba suul ko ba pare, war a ñaan. Kon waaye taxaw leen ñu ñaan. Sëñ bi ne déedéet, def nii loxoom, déedéet, ñëw jonkan. Billahi lazi la ilaha gayru, ci minbar laa taxaw, li ma lay nettali nii. Ñëw jonkan jàkkaarloog bàmmeel bi, ne sama maam diw, jëlee ko Maawaa yóbbu ko Firdawsi. Ñun ñëpp a ngi taxaw di xool. Déedéet, jëlee ko Maawaa yóbbul Firdawsi, yóbbul, déedéet, yóbbul Firdawsi. Billahi ladi la ilaha gayru. Gars yi ne est-ce que yóbbu na ko fi àjjana diwoo ko moom mi du ko joxe. Mu ne sëmm di ko xool, ñun ñëpp ñu génn dem ba ko.
Xoola, am na benn waay bu bind sëñ Moustapha Diouf caat. Sëñ Moustapha Diouf nee na minbar wala mayga ba business. Waaye ji nee na minbar la taxaw wala mayga. Léegi dem na benn jigéen, jugee na ci foofu, dem na ci benn jigéen, dem na ci benn jigéen. Gars yi tapote doo leen de, tapote leen. Omar Sall ngay dem ci benn jigéen, Omarul Kazzab, déglu leen.
Dafa ñëw ci man nekk, dafa ñëw ci man nekk ndaw, am li jigéen di am yépp.
Am li jigéen, xoolal, déglu leen. Nee na am li jigéen di am yëpp. Kon moom xool na li jigéen bi am yëpp, am na ko.
Aka caga.
Kon moom gis na lépp, moo amee jigéen rek. Kii waa Saalum, wallaay wax nga dëgg. Kii nañu ko waxtaanee, wax na dëgg. Waa Saalum yi war nañ ko plainte. Lii dafa ëpp. Lii moom déggal mu ne benn jigéen bu am lu jigéen di am yëpp, moom kon xam na li jigéen di am yëpp, xam na ko. Jigéen rek ñoom kay seen mbaxana mi yóbbeewu ak seen sikkim bi yóbbeewu leen lu dul bëgg jigéen.
Dafa ñëw ci man nekk ndaw, am li jigéen di am yépp. Wallaay dañu toog di waxtaan, bugguma sax lu mel noonu di ko nettali, mu may delloo fam ma delloo woon. Xale bi jooy na guddi, jooy bëccëg, ngi dem ba nurutul nit. Lan moo tax nurutul nit? Moom xale bu jigéen boobu, xaritam bu jigéen moo nangu jëkkëram ci moom.
Jëkkër ak jabar rek la.
Xaritam bu jigéen moom la jëkkëram topp di njaaroog moom, wal iyaadu billah, Yàlla ci Yàlla musal. Ndaw si jooy na guddi, jooy na bëccëg, wax na guddi, wax na bëccëg, tere borom këram. Wallahi boo ko xoolee mu taxaw ak yow, benn kàddu munu koo nette lu dul da nga jooy. Benn kàddu bu la koy.
Waa léegi nangu jëkkër rek lu ci jar ay jooy. Dégg na bare guddee oo déglu ni mu koy aaralee ba xoolal le ko kanamu Omar Sall gi ni mu innocent. Xoolal kanamu Omar Sall gi muy fen. Xaaral ma arrière ko, xaaral ma arrière ko.
Dafa ñëw ci man nekk ndaw, am li jigéen di am yépp. Wallaay dañu toog di waxtaan.
Bugguma sax lu mel noonu di ko nettali mu may delloo fam ma delloo. Xale bi jooy na guddi, jooy bëccëg, mu ngi dem ba nuruutul nit. Lan moo tax nuruutul nit? Moom xale bu jigéen boobu, xaritam bu jigéen moo nangu jëkkëram ci moom. Xaritam bu jigéen moom la jëkkëram topp di njaaloog moom, wal iyaadu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndaw si jooy na guddi, jooy na bëccëg, wax na guddi, wax na bëccëg, tere borom këram. Wallahi, boo ko xoolee mu taxaw ak yow, benn kàddu munu koo nettal lu dul da nga jooy.
Ndax nangu jëkkër.
Bu la koy wax ci téléphone wala mu jàkkaarloog yow, wallahi, bu la koy wax ak noo toll, lu sa xol dëgër dëgër.
Am na ko bind ci commentaire yi, nee na moo ngi mel ni kuy woy woyu mbëggeel. Yéen baaxu leen.
Mais Oustaz Assane.
Déedéet.
Oustaz Assane, man xam nga lu ma neex ci Omar Sall, fenkat bu sérieux la. Maanaam fen yi da ciy boole ak sérieux goo xam ne.
Buy fen day mel ni kuy wax dëgg.
Non, Wallahi.
Déglu xoolal pare.
Non, kii doy na waar quoi.
Ak jooy.
Ñaq nag, ñaq tooy xepp.
Mais moom li mu wax Jarul jooy.
Xoolal ñaq tooy xepp.
Jarul jooy, li mu wax ni jar, voilà. Ñëwal.
Léegi xoolal.
Mais jarul jooy sax en réalité.
Jooy na bëccëg, wax na guddi, wax na bëccëg, tere borom këram. Wallahi, boo ko xoolee mu taxaw ak yow, benn kàddu munu koo nettal lu dul da nga jooy.
Xanaa ci lim am léegi.
Téléphone wala mu jàkkaarloog yow, wallahi, bu la koy wax ak noo toll, lu sa xol dëgër dëgër nga jooy. Dama jàpp ni ak bahima sax rus na lu mel noonu. Koo xam ni xarit nga ak moom. Te li gën a doy waar mooy kay def loola am na borom kër moom it.
Hee, déet, yow borom kii naka, xoolal, moom day yokk feni, da ciy yokk pourcentage, moom pourcent yi day yokk, moom amut arrêt, day daw rek. Fenam yi day daw rek.
Siyaar naa la. Waa mais Oustaz, vidéo bi dafa am loo remarqué wul de.
Kon xar bi karaw
Yow seetlu nga Omar Sall loqati bakket bi? Gisoo ko de? Commencé waatal yow, defe naa gisoo ko, ñun ñoo ko gis.
Gisuma ko, xaaral ma arrière ko. Waaw, dama nii commencement bi, waaw. Xaaral ma commencé fii. Oh.
Dafa ñëw ci man nekk ndaw.
Am lépp.
Am li jigéen di am yépp. Wallaay, dañu toog di waxtaan. Bugguma sax lu mel noonu di ko nettali mu may delloo fam ma delloo woon. Xale bi jooy na guddi, jooy bëccëg, mu ngi dem ba nuruutul nit. Lan moo tax nuruutul nit? Moom xale bu jigéen boobu, xaritam bu jigéen Nangu jëkkëram ci moom.
Freedom soxor na.
Xaritam bu jigéen moom la jëkkëram topp di njaaloog moom, wal iyaadu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Comme kuy wax dëgg.
Ndaw si jooy na guddi, jooy na bëccëg, wax na guddi, wax na bëccëg, tere borom këram.
Ah, mu ngi nii. Freedom baaxoo yow. Freedom soxor na.
Oustaz, foofu baax na.
Xaaral ma arrièreal ko gars yi.
Bëccëg, wax na guddi, wax na bëccëg, tere borom këram. Wallahi, boo ko xoolee mu taxaw ak yow, benn kàddu munu koo nettal lu dul da nga jooy. Benn kàddu bu la koy wax ci téléphone wala
Te moom nee na boo ko gisee rek, lépp lu jigéen di am, am na ko. Waa xanaa jëkkër ji gisul loolu moom ba jëkkër ji di dem feneen. Te histoire bi su paree dana ko jox góor de, ne góor la jabaram dem ci xaritam.
Kon nag Ça veut dire que mooy am na ween rek.
Waaw, moom lépp, moom am na lépp, moom nee na lépp lu jigéen di am rek am na ko. Léegi xool leen, pare gudde.
Wallahi, bu la koy wax ak noo toll, lu sa xol dëgër dëgër nga
Moom loolu lim si jublu mooy ndaw si am na ween.
Kon moom Kon moom jooy na, parce que nee na loo dëgër dëgër da nga jooy, te moom jàpp naa ne dëgër na. Xanaa du ne dëgëru, dëgër na. Kon jooy na foofu ci jabari jàmbur, wéet ak jabari jàmbur bay jooy. Omar Sall, Omar Sall, bàyyi li nga mel. Wéet ak jabari jàmbur, kooku am na jëkkër, moom mu wéet ak moom bay xool lim am lépp, te ñu ne la bul xool, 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 xool bu njëkk bi rek lañ la jéggal. Omar Sall nu mu def ba gis lépp? Kon xool na kaw gi, xool suuf gi, xool lépp. Parce que est-ce que yéen a ngi seetlu? Parce que jigéen yow moom benn xool bu njëkk bi lañ la wax, lañ la ko may.
Yow nga xool ko ba xool lépp li jigéen di am yëpp, yow xool nga yëpp yëpp yëpp, xool nga ko. Kon kay xooloo benn xool. Encore jabari jàmbur nga wéet ak moom bay xool di jooy ba naan loo dëgër dëgër jooy di jooy ci jabari jàmbur, lu ci islam wax? Hii, aca nañ dem ak téléphone am bi mu yor nii. Xoola téléphone bi mu teg ci table bi, télécentre bi nay nañoo sax jënd téléphone bu ñuy waxee. Dégg ko.
Bu la koy wax ci téléphone wala mu jàkkaarloog yow, wallahi bu la koy wax ak noo toll, lu sa xol dëgër dëgër nga jooy.
Xanaa kon nga yolob gaño.
Dama jàpp ni ak
Xanaa kon nga nooy tubéy. Bu fekkee da ngay jooy rek, jigéen bu waxee rek nga jooy. Mais Omar Sall mi nit la.
Sax rus na lu mel noonu, koo xam ni xarit nga ak moom. Te li gën a doy waar mooy kay def loola am na borom kër, moom it am borom kër di njaaloog jëkkëri xaritam. Wax wax mënuma koo bàyyi.
Hee, ci Yàlla. Léegi après xoola, xam nga pare na ci kooku, bàyyil ma ñamal leen bii. Xoola, album laa yor. Am na bu kii doon laajte naan bi muy waxee xawma ci affaire yi liiwu jigéen yooyu. Boobu mu ngi fii, day ñëw, day ñëw. Dégg leen bii. Dégg leen.
8 heures la ma benn porte parole këru diine woo.
Porte parole jugee na fa, dem na, daw na rek, day daw rek, dem na ci porte parole. Léegi mu nga ca porte parole ba, déglu leen ko. Day dem ci porte parole ba.
8 heures la ma benn porte parole këru diine woo. Bëgguma tudd turam. Benn porte parole këru diine moo ma woo. Ne ma: Oustaz, ngeen ni weer wi Sénégal feeñ na Sénégal. Ma ne ko: billahi ladi la ilaha ghayru, waxuma benn kàddu. Daf ma ni dama dégg ci sa communiqué nga ni weer wi feeñ na fii ci Sénégal. Ma ni ko: billahi ladi la ilaha ghayru, weer wi feeñ na. Mu laaj ma, ma jox ko information yi, ne ko bu fooraa sax bu la doyul, ma jox ko numéro Oustaz Abdallah Baba Dieng bu Louga. Mu dem ba ci yàgg woowaat ma, ne ma wax nga dëgg de, mais lan moo tax xanaa commission bi yëgu ko? Ma ne ko yëg nañ ko. Mu ne lan moo tax bàyyiwuñu nit ñi wari? Ma ne ko man falaa ci yem. Mu ne ma dinaa la woowaat. Foofu lañ yem, woowaat.
Hee, man daal dëkk bi amul kubéer.
Suñu benn góor ndeysaan te
Dem na ci benn góor, dem benn góor, déglu leen fa mu demaat. Demaat na feneen, jugee na dëkk boobu, dem na feneen. Moom day daw rek.
Suñu benn góor ndeysaan feebar na ay fan ndax buum buum.
Buum.
Paa bi dafa bëri woon coow, lakkal waa kër yi. Léegi nag comme bagage yëpp lu ñëw rek mu dee. Mooy borom kër yi nga xamante ni ku du ñu waar sax dañuy laaj kooku dugal. Bu la ko jigéen ñi xamee rek jàppee la dof. Léegi nag doom yi root ba pare, tekki baag bi, laxas buum bi, sànni ci ron lalam. Góor gi julli ji tisbaar ba ñëw, jaaxaan ci lalam nii di jàng alquran. Dem ba ci yàgg am lu mu soxla, sëgg ci ron lal bi, way jaay billahi, ba waa dëkk bi ñëpp daw ñëw. Paa bi di lox di kat kati, di lox di kat kati. Gaa yi xool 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 ba ci yàgg, benn way ci dugg fii jaan ñëw fi de, bu ma fi doom ji ne ay papa maa fi defoon bu ne loolu daf ko.
Doom ji, déglu leen foofu, dégluwaat leen wala man maa déggut. Déglu leen fii contradiction bi, déglu leen.
Suñu benn góor ndeysaan feebar na ay fan.
Déglu leen.
Buum buum. Paa bi dafa bëri woon coow, lakkal waa kër yi. Léegi nag comme bagage yëpp lu ñëw rek mu dee. Mooy borom kër yi nga xamante ni ku du ñu waar sax dañuy laaj kooku dugal. Bu la ko jigéen ñi xamee rek jàppee la dof. Léegi nag doom yi root ba pare, tekki baag bi, laxas buum bi, sànni ci ron lalam. Góor gi julli ji tisbaar ba ñëw, jaaxaan ci lalam nii di jàng alquran. Dem ba ci yàgg am lu mu soxla, sëgg ci ron lal bi, way jaay billahi, ba waa dëkk bi ñëpp daw ñëw. Paa bi di lox di kat kati, di lox di kat kati. Gaa yi xool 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 ba ci yàgg, benn way ci dugg fii jaan ñëw fi de, bu ma fi doom ji ne ay papa maa fi defoon bu ne loolu daf ko feebar ay semaine.
La illa, loolu la feebar. Xola lim foogoon ne jaan la noonu kese te du jaan.
Moom la feebar semaine tiit boobu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.